Jënde sa kilifa leneen, weddi ay kàddoom, doxalinu bokkul ak nañu la sant, tey joxe image u kuy topp ndigal. Loolu bari na lu mu lëndëmal ci liste yi génn ni ki démb, mais bari na itam lu mu leeral, ndax léegi ñu xam ku nekk tànk bi ngay fecce ak kan moo def li ñu la sant ci liste yi. Bokk ak nit benn géew politique wala sax ngëm-ngëm di ko sacrifier ba lépp feeñ digg bëccëg te kenn du ko tudd, parce que da nga am sa benn petit groupe bu lay defal sa sale boulot. Loolu mënut a jàll. Di pousse ay nit ñuy taxi ak di tam ay nit, ay gor pire, foog ni du continuer, njuumte la. Politique dafa salte, mais boo ko naanul te doon seer ci géew bi nga wàcc, ndeysaan booy weeru sax doo ko tey. Ci biir coalition yi, yenn saa yi ñu xupp leen ni Macky Sall day waaj a ñëw Sénégal, gars yi tiit trëf, ñii di tëb di dal. Ci biir Pastef am ñu naan dañoo am frustration ci yeneen coalition yu ay parti bokk, ni waaw xanaa ñun amuñu woon ku ñu fa représenté bi ñuy composer liste yi. Ah kay, dafa am ay kàddu yoo xam ni nit ki dund ak moom jël jikko loo jël jikko woo ko, ku mat a bàyyi xel la, muy traître, muy tëb, muy kuy wane image bi bokkut ak réalité bi nekk ci sa xol, parce que jëf mooy définir li nekk ci biir xol, donte da nga ko nëbb. Li ma bëgg wax ci politique gu Sénégal dafa nekkoon xëccoo ngir jiite cité bi, wan ñi la war a tànn ay jikkook ay moral yu baax yu tax ñu tànn la. Waaye tey ci fi ngay nekk naan da ngay xëccoo, yaa ngi wane ay jikko yu nekkul moral yu baax, ci ay coups bas, ci ay trahison, ci ñàkk topp ndigal, ci ñàkk respecter décision parti, ci ñàkk wax waaw, boole ci mel ni ko sos benn équipe nervi bay gàkkal ay gor pire te fekk na yaa surtout ci sa démarche. Loolu na leer. Dañu ko remarqué ci ay coalition yu bari ci élection législative yi ñu dëgmal. Moo tax wax naa leen fii boo sàgganee coalition yu bees yi soog a bokk ci élection législative yi mun nañu am taux pourcentage bu bett ñu bari, parce que nit ñi dañu tàmm léegi vote sanction. Du sax vote sanction, mais dañu tàmm di jëlal seen bopp seen ay responsabilité, di wax fi ñu bëgg a dem, fi ñu teg seen ay gët, fi ñu bëgg ñu bàyyi leen xel, di bëgg tànn itam ñi ñu bëgg ñu teewal leen ci Assemblée nationale. Te ci coalition yu bees yooyu nit ñi dañ ci gis seen bopp, ndax du am jëf-jëfu traître, du am jëf-jëfu wor, du am jëf-jëfu wone jikko ju ñu santul ak jikko ju ñu gërëmul. Politique gu Sénégal joxe beneen image, ndax électeur bi tey moom moo yeewu, donte ñi def politique ñu ngi gën di xajamal seen comportement, seen moral, seen jikko, seen démarche, seen doxalin, ba tax ñu jéppi leen, xeeb leen. Waaw, kañ ngeen di wan Sénégalais yi ni leen respecté ngeen leen? Kañ ngeen di wan ñi leen di mandaté ni jox ngeen leen cër? Kañ ngeen di maandu te yam fi ñu leen yamloo bu ñu leen yabalee? Kañ ngeen di doyloo askan wi leen teg fi ngeen nekk te ngeen war leen a delloo cër bi ñu leen jox? Kañ ngeen di taxawee taxawaay bi tax ñu ni leen yéen la? Loolu du jeu de dame, du xel mu ñaw, du jikko ju leerul. Nit dafay honnête ci ay démarche am, bañ a gàkkal kenn te bañ a def jëf juy néewal mbooloo ma mu àndal, muy coalition ba mu àndal. Du def itam lu bokkul ak li ñu ko digal, mbaa bu demee def lu bokkul ak la tax ñu yebal ko. Politique gu Sénégal tey boo xoolee après bi coalition yi liste yi génnee, ñi nga xam ne validé nañu leen, da nga yéemu ci Yàlla. Fu nekk frustration, fu nekk kaas, fu nekk xëccu. Li nga bañoon démb nga nangu ko tey, place bi nga bañoon démb nga nangu ko tey. Am na ay jeux yu nekk ci biir. Heureusement nit ki nga xam ne mooy fal xam na bu baax ku muy fal, xam na itam ni muy tànne, ndax kenn du tànn à sa place.
Frustration yi bari na lool. Jar na ko wala jaru ko, tout dépend ci logique bi ñu ko defee. Bu fekkee nit moo def ay pexe pour sacrifier la ngir tànn ki ko neex te ñàkk def li ñu ko sant comme mandataire, jar na xeex bu dugg boîte vocale. Bu fekkente ni bii nag da nga bëgg a falu dong tax lay xeex, jaru ko. Parce que bu fekkee da nga ne askan wi dama bëgg a nekk seen bindaan, liggéeyal leen, xëy na am na coono yoo xam ne jaru ko. Wax leen ñi lu leer ci politique bi, da ngeen bàyyi façon bu salte bi ngeen koy defee. Da ngeen di weeru de, yàggul dara nag, te ku weeru di nga xam ni ñi lay weere ñi ngi fi teew digg bu ci gundare kam. Ku la ëpp connaissance te magoo ko, ëpp lay pexe te ëpp la ay source, te di roote fu gën a xóot fi ngay roote. Bu tegee bul ko teggi, parce que da ngay gën rek raw ay buum yooyu yewee sa bopp. Caaxaan baaxul. Géewu politique bi xajam na lool. Ñu ngi dëgmal élection yi nag, parce que liste yi ñu validé génn na. Après élection yi, loxo dina dem gémmañ encore une fois, te daañu xam ku nekk ban tànk nga doon feccee. Te bu boobaa itam, billahi dina am ñu siggi, parce que annoncé woon nañu lépp ci biir coalition yi, parce que waxoon nañu lépp, parce que làmbaatuwuñu woon, dañoo nekk ci biir te yëg te xam la xew. Après élection yi, yal nañu am ay député yi mat li ñu leen doon doyee ci Assemblée nationale.